Mais Pape, xam nga
Bouba Samb, maa ngi lay ziar. Bouba Samb, maa ngi lay ziar bu baax, Bouba.
Mais Pape, xam nga ñun benn référence lañ am. Te mooy Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, bi muy wax critères yi ñuy takkee jigéen, dugalu ci askan ak waaso. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: tunkaxul mar'atu li arba: li jamaaliha, li maaliha, li xasabiha, li diiniha. Yonent bi nee na ñeent yi tax nga mën a takk jigéen, bi ci jiitu mooy nga gis jigéen julliteem convaincre la, nga ne ndaw sii de am naa yéene def ko soxna parce que dafa jullite te jaamukatu Yàlla la.
Ba nga ko waxee daaw, neex laa ci teg, dëkk bi yëngu. Critère bu baax la de, neex.
Mu ne am na keneen koo xam ni it bi muy takk ndaw si, moom xoolul diine, mais taar la doon wër, ba gis ko rafet takk ko. Am koo xam ni warul diine, warul taar, ku bokk ci askan bu rëy la doon wër ba gis ko takk ko. Waaye am koo xam ne it alal lay wër ci jigéen, ba gis jigéen ju denc alal, mu dugg ci kooku takk ko ngir alalam.
Kooku man la. Man de, boo yorut moom takkuma la.
Xam nga Pape, ñeenti critères yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mën nañ cee takk jigéen, mais dugalu ci askan.
Wallaay, duggalu ci askan, duggalu ci waaso. Ci Yàlla.
Léegi Pape, lan moo tax Sénégal ñu toll ci moment boo xam ne nit ñi dafa mel ni seen bëgg-bëgg lañ jiital, jël diine teg ko fële?
Manqué ak dépression.
Mooy da ngay gis kuy takk jabar wala bëgganteeg jigéen ba takk des ci, famille bi taxaw opposé wu ne duñ la ko may parce que amaana kii nga bëgg a takk, yéen ñaar bokkoo leen askan.
Franchement, c'est abusé quoi.
Or que askan existé wul ci Yàlla.
Wallaahi.
Alaaji Pap, kullukum min aadama wa aadamu min turab. Ñun ñëpp ci maam aadama lañ jóge.
Wallaahi, ci moom la ñuy dellu.
Askan existé wul. Yàlla xamul askan, xamul juddu, xamul waaso, xamul sant, xamul famille.
Ah ouais, c'est sûr.
Sunu borom li mu xam mooy ñaari jullit yu bëggante war a sëy te Yàlla tax ñu maye leen.
Barke Serigne Touba.
Mais Pape, Sénégal léegi da ngay même boo takkee sa jabar te waxoo nit ñi ki nga takk mooy kan, nit ñi ñooy dem lijjanti ñoom ki nga takk mooy kan.
Waaw, dëgg la de. Doomi kan la?
Doomu kan la? Kuy yaayam? Kii ni yaayam portugais la, kii ni yaayam pël la, kii ni yaayam est-ce que du saraxulle, kii ni yaayam est-ce que du mandinke. Léegi wër di commentaire ci takku jàmbur, yaayam lii la, papaam lii la, maamam lii la, te yow takk gi kenn dugalu la ci, sa yoon nekku ci. Te même boo demoon ba xam li xew ci takk gi yépp it, du tax dara changé ci takk gi. Donc ñun ñu toll ci moment boo xam ne Pape, gëstonte bi.
Te bu bokkee ci famille bu am xaalis, du ñu xool ndax fii la juddoo, faa la juddoo.
Mais kenn du ko xool.
C'est grave, ah, dëgg la de.
Xam nga takk goo xam ne yow sa yoon nekku ci, kenn boolewu la ci. Léegi nit ñi ci takk yooyu la ñuy nekk, alaaji Pape, di ci commentaire, xeebante am. Am koo xam ne dem na bañ war koo may soxna, ñu ne waaw, gëstu nañ askanam, léegi askanam ay géer lañu te ñun ay géwël lañ.
Pape Doudou noppalu ab tubaab ba mu la takk rek dem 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 sëyali ko. Cey Pape Doudou.
Wala ñu ni kii géer la.
Yàlla yàlla mucc mucc.
Wala ñu ni kii géer la, duñ ko may géwël.
Dëgg la de.
Man boo ma waxoon raison bi ci charia rek, ma d'accord.
Kon amuñu benn raison.
Amuñu benn raison.
Kon ñu bëree ngi woor tey bàkkaar. ci Tooñ yu sew yooyu.
Billahi wal kitaab. Ci tooñ ak gëstu. Ak dugg ak di dugg lu sa yoon nekkul. Diw ki mu takk yaayam lii la, papaam lii la, topp naa maamam, juróom-ñaari maamam génnee naa ci lii. Léegi après?
Et alors?
Kii duñ ko ko may parce que kii géwël la. Ñun sunu askan duñu sëy géwël.
Et alors?
Yéen yéenay kan?
Dëgg dëgg. Kan moo fi gën nit?
Yéen ñi wax ni du ngeen may seen doom géwël, yéenay kan?
Kenn gënu fi kenn de, dëgg la de, dëgg la de.
Mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewul loolu, Pap.
Kii grand mbubbam bi dina ci faqastalu de. Bee boo ngeen téyel ko ko. Kii ataaya. Yow, am na yeneen surprise yu ñuy indiwaat suba. At bu jot ñu indi lu bees. Bañ ko nee ataay si ataaya sil ci la commandé grand mbubbam su rëy, ma ngay jaabante rek di firi firi. Téyel leen ma duudu mi balaa moo faqastalu. Baal ma yow saas àggaleen.
Yaa ngi dégg, Pap?
Waaw.
Donc ñun, Pap, dafa jot sëkk ñu indiwaat suñuy xel.
Wallaahi, delloo siwaat suñu xel ci Yàlla.
Alaaji Pap, mosoo dem ci ay armeel bañ la ni bàmmeelu géwél yaa ngi nii.
Dëgg la de, wala bu géer.
Mosoo dem ci armeel bañ la wax ni la Pap, bàmmeelu géer yaa ngi nii.
Dëgg la de, dëgg la de.
Alaaji Pap, Géer yeeg géwél yi ñoo bokk nu ñuy jullee.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ñoo bokk nu ñuy génnee azaka.
Wallaahi.
Alaaji Pap, ñoo bokk seen diine.
Wallaahi.
Ñoo bokk yonent bi, benn lislaam la, benn façon takkinu sëy moo am.
Wallaahi.
Benn façon tuddini doom moo am.
Wallaahi.
Benn façon bu ñuy jullee néew moom la ñuy jullee néew yépp.
Wallaahi.
Mais Pap, lan moo ñu war a teqale ba tey bu ñu waree boole ñaari nit pour ñu jaamu Yàlla, ñu ni sëy bi du am parce que ñoom ñaar bokkuñu waas?
Te ñi ñu fi xeeb sax ñooy faj bu mu gàcce yi nag.
Mi ngi noonu.
Loolu la Yàlla dogal de.
Donc loolu lépp, Pap, dafay delluwaat ci xeebaate. Te Pap, jullit kenn du ko xeeb.
Déedéet.
Li gën a yées ci àddina mooy nit ku dem ba naw boppam ba koo gis xeeb ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ koo laaj ni ko dañu dégg ñu ni Yàlla dafa wax ni ëllëg yowmal xiyaam ñi rëy dañ leen di yóbbu safara, ma bëggoon nga leeral ñu, yow yonent bi, lan mooy rëy. Seydina Muhammad ni alkibru batarul xaqi wa xamtu naas. Rëy dëgg dëgg dëgg, boo ko bëggee gis, mooy ki nga xam ni day xeeb doomu aadama yi ba pare teg ci di bañ dëgg.
Te Yàlla.
Am na ñoo xam ne, Pap, ku nu gis jàpp nañ ni ñoo la gën. Te Pap, danaa la wax benn secret: ki taxaw ni du ma may sama doom géwël, bu tëddee hôpital manqué deret, ñu koy wërale deret, du commandé deretu géer.
Dëgg la de. Te booy baa ngay jooy rek, dafa bëgg xale bi. Nee naa ko bàyyil ba guddi nga yoot.
Yoot fan?
Yoot dem seeti xale bi lan la.
Pour lan?
Bon, man de mbay bu ma ko ne woon bëgg naa diw, mu ne ma bu ko takk, damay fanaani jeeg moom. Ca néegu ndaw sax, parce que am na foo xam ne bu ñu fa tollee dañ leen di maye force.
Mais Pap, nanu bàyyi xeebaate bu metti bi.
Xeebaate baaxul.
Alaaji Pap, nanu génnee ci sunu bopp yi yii nu gëm moo nu tardeel. Géwël ak géer ak tëgg ak lawbeek askan ak maamam lii ak xale bi day soox ak luy loolu. Da ngay takk sa soxna, ñu ne xale bi pourtant am na soox bu sew bu muy soox. Yenn saa yi ñu gaafal ko.
Gaafal ko.
Ne benn bët bi daa jël, mais day sàcc di ko xool.
Dëgg la de. Ay buy dox day karaas karaas.
Yooyu yëpp, Pap, dañ koy wax.
Day xoos tànk xaw ma ah.
Yenn saa yi bu leen carte d'identité ndaw si réeree ba mënuñoo xam ay atam exact, ñu ne tëstani boo ko xoolee mag la.
Mais fu ñu ko teg?
Ñeme Yàlla.
C'est trop, hein. Parce que man am naa gis commentaire bu ñu bindee ne sa ñaareel bi moom mag sa aaw bi. Aïssatou Diop Fall moo ko wax. Waaw, ñoom ñaar ku mag sax?
Kan ak kan?
Sa aaw, sa ñaareel bi dégg naa moom ak sa aaw bi.
Sama ñaareel ak sama aaw.
Waaw, ku ci mag?
Xaw ma ko mag.
Ah, amoo seen identité.